Bismillahi ma way Seydi Sangal, war naa ne ku la bañ faaw daal di sànk. Waay, bismillahi ma way man Seydi Sonko, war naa ne ku la bañ faaw daal di sànko. Xoolal Aysatu Joofal, Binta Jallo, seenum xel nekkatul ci ñoom ndax danoo sànko. Layif kat yu ñàkk jom yeeg nervi religieux yeey, nervi journaliste yeey, ñépp daal di nan sànko. Roy leen ci Ndey Xadi Njaay wala Capitaine Touré, boo melee ni ñi yow doo sànko. Ay waay, yal na nu Yàlla boole ca ña njëkk a bëgg Sonko, buñ ca bokku tam dabe ndax dun sànko. Tuub leen dellu gannaaw ndax tuub du wees, boo jégguloo Yàlla jéggal la ndax doo sànko. Aliou Njaay ak caayam juréy daam gaas moor baawoow, yéena sànk sànk seen mbooloo, yéena bañ Sonko. Da ngeen ci dut am ndam ndax su ngeen waxee du neex, kenn bëggu leen ak seen ñaawaay ndax sànku ngeen Sonko. Bu ngeen bañee sànku, yéen bëgg leen Sonko, mooy seen ndam àdduna ak alaxira, du ngeen sànko. Ku ci bëgg siiw ba doonu meer mel ni Bart Toy Jaas, fexe ba doonu meer daa di sànko. Ku bëgg a doonu député mel ni Babacar Diop, ña njëkk a wor ca la bokk, moom daa di nay sànko. Xalifa Sàll layaam layaam mën naa bokk rek, nu ma bokke baax na, mën naa sànko. Mbàkke Bàlla.